Taxawee ñëpp ni dama encaissé ay millions te mu wóor ma ni dépense suba fanaanoowu ma ko, bu ma tee nelaw, parce que gëwuma Yàlla. Su ma bëggee képp koo xam ni wax na ma, ma tontu la, dina mel ni la sëñ Cheikh waxoon ni mu liy ngaax ci ay mbott ci àll bi, ku leen bëgg a tàccu sa tool booy. Mun ma problème bi du problème magistrat, du problème politicien, du problème gendarme, du problème commerçant, du problème benn responsable, problème de morale la. Mun ko ah man de kon nag maa fekk si xanaa man de fan yi def naa fi benn édito, nee naa kii remplacé Macky Sall moom projet bi gën a ngand mooy defaraat jikko yi. Mu ma effectivement defaraat jikko yi, parce que problème mu émotion boobu la ñu am. Mu ni ma xoolal nit ñi ni ñuy saaga nit ñi ci réseaux sociaux yi, ne serait-ce que kooku noonu yow ki nga jàkkaarlool kese te mosoo leen a wax. Musta wax nga dégg, yow mosoo wax mu dégg ci gémmañ ak nopp directement. Xamoo juddoom, xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu jaar, ba ngeen jékki-jékki rek yow sa kilifteef nekk ci loxoom te mënoo distinguer yow li nga ko dénk ak moom li mu moom, li nga ko dénk ak moom li mu moom. Nga jaawale ñaari dugg foo xamante ni bu duggoo fa. Te man ma jàng njàng boo xam mun naa distinguer les deux. Te su ma jëlee àtte ci sa kaw ñu ni dañu maa jënd. Mu waatal ma ci Yàlla ni ma Hadj Mansour aw ma njëg, man aw ma njëg te kenn mënu maa jënd. Pour wax la ni foofu la ñu toll tey ci ay benn benn crème yi nekk ci ay secteur, moo xam communication bi nga nekk, moo xam magistrature bi, moo xam même ba ci politique bi. Am na ci ñoo xam ne dañu sonn. Ba ci politique bi am na ñoo xam ne ay garmi pire lañu, nanguwuñu négociation ci suuf, nanguwuñu wax loo xam ne dañuy tay la seen aw askan. Toujours li ñuy wax dafay leer, mais ñooñu du ñu am jàmm. Noonu la amee ci police bi, noonu la amee ci gendarmerie, noonu la amee ci faneen ak faneen ak faneen. Ay garmi yoo xamante ni bii mënoo fexe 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 ba même boo leen tuddee seen tur sax da nga leen yàpp, mais mënoo leen comptabiliser ci def naka sul noonu. Mais yaa ngi lire Libération, ñu arrêté benn maire ci wàllu suuf ak ancien sous-préfet bu Pambal. Administration la. La ñu koy jàngal ENAM, ndax xam naa ne comme ancien la, ENAM la tàggatoo, du ENA. La ñu koy jàngal ENAM, bu fekkoon moom la appliqué ba bu carrière am jeexee, du tax mu dugg ci leneen lu ñu koy xeebee. Mais diggante bi ñu lay tàggatee ak bi ñu lay jox fonction, sa jikko ji la bàyyi woon ñu gane si waat la ni lañ la jàngaloon, force la booy yokkee ci sa jikko joojee pour nga mën a ñàkk sa bopp def lu la neex. Bis boo demee ba la nga jàngoon ñagatu la, da ngay continuer di exposé wu ndax jikko ji nekkoon ci yow. Atabu aqwa min tatabu'in. Nit ki ni mu mel mooy dëgg ci moom, la ñu ko abal du dëgg ci moom. Yooyu nag xalifa moo tënku ci géew politique ba nga xamante ni bii fii mu yëg si ni tey yëg si fa. Ñu naan diw nu mu mën a amee quittance caisse de dépôt et de consignation, ñu jox ko fiche parrainage alors que nekkul ci fichier électoral bi, alors que loolu lañ doon tuumaal Ousmane Sonko. Mais loolu du problème, dafay wane politique bi ni mu doyadee, parce que interpellé nañ leen ci loolu. Wax naa ko sànq, Guèye original wax na leen ko, nee na leen lii ngeen xañ Ousmane Sonko dafa war a nekk vérification boo leen defal tout le monde, parce que boo leen ko defoon am na ñoo xam ne du ñu am fiche, mais defuñu ko. Ñu dem ba Conseil constitutionnel defaat remarque boobu. Mais loolu du question bi, mooy ban fichier le Conseil constitutionnel am ak ban fichier le DGE am. Parce que DGE bu amee fichier boo xam ne Khalifa Fall nga ca, mu jox ko fiche parrainage, informé caisse de dépôt et de consignation, nga yóbbu fa sa chèque, joxe sa caution, ñu jox la quittance, nga dem déposer sa dossier Conseil constitutionnel. Ay informaticiens ñoo soog a jàpp ni leew nekkatoo ci fichier bi. D'après li ma xalaat, xanaa DG ñoom itam am nañuy informaticien ñoo xam ne ba Khalifa Fall ñëwee pour jël fichier am, jël fiche parrainage am, war nañu mën a vérifier, xool ba xam kii am na casier judiciaire, est-ce que kii mu ngi ci biir fichier électoral bi wala déet. Ni mu amee Conseil constitutionnel, noonu la amee DGE.
Moo tax affaire bi, politique daf ko xajamal ba nga xamante ni bi en fait finalement doo comprendre kan moo am raison ak kan moo ko amul, mais lépp ci kaw benn ndodd la tegee, muy ndodd gouvernement.
Est-ce que du recul démocratie?
Waaw, ah.
Est-ce que du recul démocratie tamit?
Est-ce que.
Du recul démocratie bi.
Mais Mais wax naa la li doon xew 80 ans yi jamonoy Senghor. Mais bu xewee 2023, recul gënu koo màgg ci wàllu démocratie. Aminata, dañuy dellu gannaaw bu baax a baax.
Yéeme na.
El Hadj, liñ ciy tiit ndax opposition bi, nan nga jàpp ne lañ mën a def? Parce que Mimi Touré bi muy wax bay daaneel, mu ne ñii li ñuy waaj hold-up électoral lay nuru. Tey ñoom bu ñu demee ci fichier boo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi koy contesté, wala ñu ëpp ci moom ñu ngi koy contesté, donte fañ ko waroon xeexee wala nañ ko waroon xeexee xeexee wuñ ko ko, tey buñ ci amee beneen résultat boo xam ni ay la yéwén bokkul ak liñ doon séentu, loolu ngir moytu ko wa nan lañ war a taxawaay, ban taxawaay?
Man dinaa ko interpréter ci beneen sens bu bokkul ak Mami Mimi, wala raisonnement wu beneen homme politique bu bokkul ak Mimi, parce que même hold-up électoral bii la ñu leen tuumaaloon ñoom bi mu nekkee ci nguur gi présidentielle 2019, ba ci opposition bi ci hold-up bi la ñu bokkoon, parce que bi ñu waajee ngir fippu dénoncer ce qui se passe, fexe nañu ba maîtriser Ousmane Sonko ci kër Idrissa Seck ba coow di jib. Même fekkee li wax dëgg la, mais daw na ko doonoon naa ko xaar ci beneen gémmiñ. Xëy na mu def aussi beneen révélation, muy fichier bii nii, fichier 2017 la. Mais loolu petiwul de, dama gis ni médias yi dañ ko romb ne jàll.
Banaliser.
Banaliser ko, mais c'est très grave. Ñaata lañu fi defaat ci xaalis ci révision liste électorale? Ñaata nit ñu binduwaat? Kon nan la fichier électoral bu 2017 mën a nekk ci loxoy Conseil constitutionnel pour ñu war koo atte, valider ak invalider candidat yu présidentiel 2024, 7 ans après? Ça, c'est très grave. Loolu c'est une information de taille bu bàyyee ko ci Aminata Touré. Le fait que nga sukkandiku ci li mu wax doo li mu wax noonu donc xam nga ni am na hold-up électoral. Loolu benn la. Beneen bi ci des, bu ñu demee Sénégal ba ñu ni ki ëpp doole ci opposition bi dañu koy kàmbal, dañu koy piéger, dañu koy utal dossier justice, dañuy monter ay nit contre moom pour mu mën a bañ a bokk ci élection yi. Xam nga ni am na luy xeeñ ci élection yi lu ñu waxul. Bu ñu demee ba candidat bu mouvance présidentielle di wax ci dëkk boo xam ne électorat bi motul 4 millions, mu ni moom am na 3 millions de parrains, ça prouve que moom xanaa dina am 90 % ci électorat bu Sénégal wala 95 %. Loolu mooy tàyyi na, tàyyi leen a dem élection, gagné naa leen ba noppi. Ñu foog ni ci parrain yi mu wax noonu ci lay sukkandiku pour dem ci élection yi, nekk ci uti na ay parrain ci ay collectivités territoriales. Kon parrainage bi mu doon def pour dajale ko, loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Ba muy annoncé plus de 3 millions de parrains yoo xam ne am na ko ci Sénégal, lu ci jubluwaay bi. Kon lii Aminata Touré wax aussi dina jafe dindi. Donc ay yoon yu bëri yoo xam ne boo ci sukkandikoo sa xel mun na tey ci ni ndax daañu am élection yu leer.
Yéeme na.
Loolu nag, ni ñu ko bëggee ñoom lañu koy defee, ñi nekk ci nguur gi. Non, ni ñu ko bëggee lañu koy defee.